Na ànd gëm nabi.
Ñu ngi fàttaliku mboolem taalibe yëpp daal ñu bàyyi xel seen bi di ci abonné, di amee vidéo yi, di partage itam, ndax télé bu am solo la, bu am solo la ci kër gi.
Ama Yàlla daa di bur nañu ànd ak Sëñ Muntaxa. Ndaw ginnaaw bi Yàlla yónnent bi ak sunu waajur wale Muhammadu.
Tubaarkàlla, ñu ngi ko bàyyi xel bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne mu ngi leen ay nuyu ci di ci jiital préfet. Mu ne mu ngi nuyu tamit ñi nga ànd ak ñëpp. Mu ne ñi nga ànd ak ñi ay kilifa ngeen bokk fi nekk, kilifa yi bi ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom nga fi fekk, ak ñi nga xam ne ñoo béyee ko Nioro, ak ñi béyee ko ci biir département bi di ay maire, ak ñeneen ñi fi nekk itam, yeneen i service nekk ci département bi. Ñoom ñëpp mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di sant yi tamit, ndax mu ne boo wootee xew ñëpp ñëw. Mu ne bëgg nga koo am mu gis xewam. Mu ne seen dikk gi xolam sedd na ci lool. Mu ne moom mu ngi la doog a gis, ndax bi nga fee ñëw boobu dafa fekk moom mu ngi jàng. Ñu wax la ne heure bii bu jotee ci lay jàng alquran. Mu ne moo taxoon mu tëj, waaye moom duy tëj sax, moom du tëj te du mas a tëj. Mu ne li mooy tëj mooy bu 3 heures ba 4 heures daf koy jàng alquran, te loolu moom du ko mën a baal kenn. Yàlla rek heure boobu lay mën a waxat, du ci wax ak kenn.
Moo tax ñu sax ñëw
Mu ne loolu moo tax. Mu ne te boobu it teg ci yëgutoon nii tamit ñëw nga.
ñu fi daal boo demee
Mu ne gannaaw bu loolu wéyee mu ngi sant, mu ne mu ngi sant xale yi nga xam ne yebaloon na leen ñu ñëw fa ngeen def waxtaan.
maa ngi sant da ngeen doon waxtaan yëpp la ma ci bëggoon
Mu ne lépp lu ngeen fa waxtaanee lam ca bëggoon yépp am na ko.
maa ngi ñaan ñu gën a farlu ci
Mu ne mu ngi ñaani tamit ñu gën a farlu ci lu bëree bëri bëri.
lu bëri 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 am yu bëree bëri yu des
Mu ne am na yu bëri yu des nag, yu des lool.
lool sax. Mu ne doomu may leen ma am na ku ma ñaan mais moom du jeexal te daan bu kenn su ma ñaan su ko ñaan
Mu ne moom nag du wax may leen ma nangam. Mu ne am na ku muy ñaan te kooku du jeexal, te it du gàntu kenn ku ko ñaan. Mu ne kuy ñaan kooku lay ñaan.
du laa ñaan jaam ni man
Mu ne moom du wiraa ñaamu jaam ni moom.
bu ma do boo du Yàlla jaam
Mu ne ku mu mën a doon foo ku dul Yàlla rek jaam nga.
moo tax
Moo tax taxawaalu moom du ko def mukk.
Dakar 76
Mu ne Dakaaru 1996 96 ca 11 heures la fa gëj.
96 ci 11 la ko taxaw
Boobu ba léegi taxawut fa, te nit ñaa ngi ñëw ci moom.
ñun ñëpp ñëw ci moom dañ bëgg nag
Mu ne lim bëgg nag, mu ne lim bëgg nag, mu ne lim bëgg mooy ñu xam moom kum dox, xamit dëkk bi mooy ban dëkk.
ñu bëgg moo ñu xam ko moo xam ko dëkk bi ki moom dëkk bi kum
Mu ne ki moom dëkk bi it bëgg na ngeen xam kan la, lim doon liggéeyal Yàlla, lu tax mu ko doon liggéeyal Yàlla, liggéeyu doon lenn lu njëriñal Sénégal kese ak njëriñal jullit ñi.
lu mu liggéey la jox moo ko liggéey liggéey doon leen lu njëriñal Sénégal kese ak njëriñ jullit ñi ñun dafa am ñu fàtt
Mu ne fa mel ni dafa am luñ fàtte.
waaye loolu man fàtte
Mu ne moom loolu nag moom fàttewul ko te du ko fàtte mukk.
du
Mu ne ñëpp jullit ñëpp yem ci moom, ndem jullit nga, jullit ñëpp yem ci moom, ku mu mën a doon rek, ki dëkk ci dëkk bi ak ki dëkk ci beneen dëkk ak foo mën a ne, ndem jullit nga, moom mbokk la, yaay mbokkam.
dem julli yaa sa morom yam ci dëkk ak ci benn dëkk ak foo mën dem julli sama mbokk soo dem leneen soo dëkk doon nga ñu bokk li nga bëgg ci réew mi foog naa li ngeen bëgg li ngeen bëgg
Soo nee leneen dëkk ndooram nga na yéen a bokk réew mi, yéen a bokk réew mi. Mu ne li mu bëgg ci réew mi, mu ne foog na ne li ngeen bëgg yéen, moom li mu bëgg moo ko ëpp.
moo tax bëgg naa lu bëri ñu soppi ko tuuti jafe-jafe yi jafe-jafe xam na si jafe na waaye réew mi na jafe na jafe yooyu nag mën nañ ko wàññi leen fi nii kilo ceeb bi ba mu nekk 300 francs
Mu ne moo tax bëgg na lu bari ñu soppi ko tuuti ci jafe-jafe yi. Jafe-jafe àddina bi jafe na, waaye réew mi it jafe na. Mu ne jafe-jafe yooyu mën nañ koy wàññi. Mu ne fi mu ne nii kilo ceeb bu buggee ba dem ba yegg 300, ku amul dara dara dara, yelwaan te mënta yelwaan, ndax bala ngaa yelwaan da nga gis ko la tene.
ka amul dara nag dara dara yalwaan sax mu ko def ndax ba nga yàlla may ba gis ko jëlee waaye ku ñëppee da ngay wax ngeen waxtaan dégg naa ñu xam na lu ñu wàññi wàññeeguñ
Mu ne comme ñëpp a yem, noo yelwaanee ngeen waxtaan ci, ndax mu ne dégg na ñu ne am na lu ñuy wàññi, waaye wàññeeguñ wàññeeguñ.
wàññeeguñ bañ ko delloo ca la mu newoon nit ñi mën a dem benn bi moo di ñu réew fii ñu ne ñu bay leen xam xamu Loolu mooy suñu liggéey.
Nañ ko delloo ca lam newoon, nit ñi mën a dem. Benn bi mu ne fii ñu ne ñun bay lañ xam, Xamuñ lu dul bay. Loolu mooy suñ liggéey.
Bu fekkee engrais du am, jiw bu baax du am, kon ñu mën a bay nañ wuti engrais, jaayee ko njëg bu mën a jar,
Su fekkee engrais du xam, jiw bu baax du xam, kon nu ñooy mën a bayee? Nañ wuti engrais, jaayee ko njëg bu ko nit mën a jëndee,
wuti jiw bu baax.
wuti jiwu, wut jiwu bu baax.
Fii ren li fi ñor ci gerte,
Fii ren jafe gerte la fi jafe, li fi ñor ci gerte mënoo cee xolli lu mën jiwu.
li fi ñor ci gerte mënoo see xool lu may jiw. Man keroog ba ma jaayee sama gerte laa génne xaalis ci la ko jox, yóbbu ko Casamance, fa laa ko jëndee, xooli ko.
Mu ne moom keroog bi mu jaayee gerteem gi la génnee xaalis, man mii la ko jox, ñu yóbbu ko Casamance, fa lañ jëndee lu bari xolli ko.
Du ma yalwaani, du ma ñaani, suñ ma mayee ma jël, waaye may leen moom du ma def, kenn du dégg.
Mu ne moom du yalwaani, du ñaani, suñ ko mayee mu jël, waaye may leen mën a du ko wax, kenn du ko dégg.
Liñ ma daan defal it, buñ ko bayee, ma bayee Yàlla sama bopp, moom koy bind bindal ma wasak te wasa moom kenn mu ci dara, kenn mu ko.
Luñ ko daan defal buñ ko bayee, moom mu bayee Yàlla boppam, moom mi ko bindi bindal ko wasag, te wasag woo kenn mënu ci dara, kenn mënu ko.
Mu bëgg nag yow nga dégg, yow ñi fi daan dikk nañu dégg, bañ kaa jot bañ ko jot daa ko jot, dañu ko jot waa ñaanu nag
Mu ne mu bëgg yow nga dégg, yow préfet, ñi fi daan dikk yi daan nañ dégg, waaye nag daanuñ ko jottali nag fa mu war a yegg. Mu ne moom nag ñaanut, ñaanut de.
su ko ñu mayee na ma jël, waaye du ma may leen ma nangam.
Mu ne ku ko may nag mu jël, waaye nag du wax may leen ma nangam.
Ñu ngi maye ñu ma war a am, li ñu moo am man comme wax ma nag te ñu ngi maye ba noppi
Mu ne ñu ngee maye te duñ ko wax am, comme duñ ko wax am te ñu ngee maye. Mu ne moom mu téye gémmiñam noppi, moom gémmiñam.
ma waaye ki nga xam ne mooy rasaax
Waaye ki nga xam ne mooy aji wërsëgal ji te muy Yàlla, mu ngi koo jox loo xam ne buur mënu ko koo jox mukk.
mooy Yàlla, mu maa jox loo xam ne buur mënu ma ko jox, moom Yàlla rek moo mën a jox.
Mu ne buur Yàlla rek ko ko mën a jox.
Lu ma am lu mu bëri bëri bokk ko mbir yi moo gën a moom ko kenn.
Lu mu xam, lu mu bëri bëri, bokk kook nit ñi moo ko gënal moom ko moom kenn.
Loolu moom ñu ma dëkk xam nañ ko, bëgg na ñu xam
Mu ne ñim dëkk di xam nañ loolu le. Mu ne dafa bëgg ñu xam boo da joxe, ñu ne kile bala sant, kile Jàllo la sant, kii Ndaw la sant, ñu jox ba jox Jàllo jox Ndaw.
boo di joxe ñu ne bala sant, ñu kii Jàllo la sant, kii Ndaw la sant, ñu jox ba jox Jàllo, jox Ndaw, xam dana wax dara.
Mu ne kon dana wax dara.
Bu ñu joxatee ba wala jox ba kii Ndaw, jox Jàllo ba te seen ndaw boobu mu jox ko Jàllo, waaye Jàllo ba tukulóor yi rek
Buñ joxee ba wala ñu jox Ndaw Jàllo, Jàllo nañ seen ndawit jox ko, waaye Jàllo ba rek. Mu ne tukulóor lañ rek, tukulóor daal tukulóor.
te demee noonu déedéet.
Mu ne te demeewul noonu, demeewul noonu.
Man maa ngi bëgg a yàgg, du ma ko jege naa ku ne.
Mu ne mu ngi fi bëgg a yàgg te duut gune, te dajee naa ku ne.
Kon nag bëgg naa, mosuma wax lii sax, nu mu dama daan def teg, du ma wax dara.
Mu ne moom bëgg na. Mu ne lii mu wax sa mosu koy wax, nanguwul koon a wax, daraan def teg, du wax dara.
Suñ ma laajee ma seet na mu gën a rafetee ma wax te noppi.
Suñ ko laajee mu seet nu mu gën a rafetee mu wax ko te noppi.
Wante boo téyee ba téye da nga wax foog nga
Waaye boo demee ba tëyi nag da nga wax, boo tëyee da nga wax.
bëgg naa changement ci yenn yi, dana ko lool.
Mu ne bëgg na changement daal ci yenn yi, bëgg na ko lool.
Maire li ma dëgg, maa ngi dimbalante ñoom, ndax suma lu ne dañ dëkk
Mu ne maire bi li mu wax dëgg la. Mu ne mu ngi dimbalante ak ñoom, ndax gune lañ ci fii ñu dëkk, fi ñu dëkk.
ma leen su ma leen dimbali man nañu dugg ci loo xam ne
Bu leen dimbalewul ndax mën nañu waa mën nañ dugg ci loo xam ne du doon noonu.
du noonu, te du ma waxtaan, du ma bëgg ñu dugg ci leen yàq ñoom.
Te moom du waxtaan, du bëgg, moom du bëgg ñoom ñu dugg ci lu leen di yàqal.
Te seen maire, seen commune bi bëgguma lenn lu ko yàq, maa fa bëgg mu wéy te baax te dijji te am koom-koom, am na tàngo.
Te seen commune bi bëggul dara lu ko yàq. Dafa bëgg commune bi wëy te baax te dijji te am koom-koom, am naa tànge.
Ñi fi nekk suñu ma déglee
Mu ne ñi fi dëkk ci commune bi buñ ko déggalee at mu jot commune bi dana génnee loo xam ne ñoom seen liggéey moo koy waral.
su at mu jot commune bi dina génnee loo xam ne ñoom seen liggéey ko tax waaye du doo toog nag ne maa amee commune bi te liggéey commune bi amul lenn mooy liggéey, ndax da nekk luñ ko yëpp.
Waaye doo toog nag ñu ne maa amee commune bi te commune bi amul lu muy liggéey, ndax da leen luñ koy jëlee yëti feneen.
Loolu liggéey moom commune dafay liggéey, nit ñi da ko yëg, ñi dëkk ci commune bi da liggéey, waaye commune bi yokk.
Mu ne loolu du liggéey. Commune dafay liggéey, nit ñi da ko yëg, ñi dëkk ci commune bi da liggéey, commune waa commune bi yokk.
Ma ne ko
Mu ne loolu mu ngi leen koy dégg.
yow fay la fi taaj, ndaw nga, li la war moo jot jottali, bul tànn koo jottali, loo mën a lu ñu ne jottali ko rek jottali ko, jottali rek moo la si war.
Mu ne yow dañ la fi taaj, ndaw nga, li la war. Mu ne li la war mooy jottali, bul tànn koy jottali, luñ ne jottali ko jottali ko. Mu ne loolu rek moo la ca war.
Bu fekkee dëgg la, jottali moo la si war.
Bu fekkee dëgg la, jottali moo la ca war.
Du ma fa dikk nag, soo fa yónnee nga xam ne yónnee
Mu ne moom nag du fa dikki, su fa ku fa yónn na nga xam ne moo fa yónnee, waaye moom du fa dikki moom.
moom xam nga laa taxaw mu ko ba fa ne ba mu kenn seen maal, yaakaar naa ne ñu dëkk Nioro am ñoo xam ne xamu seen maal ba ñoo feetal
Mu ne xamul kañ la gëj a taxaw buntu kër préfet. Mu ne bam fay ba fay seeni maal ne. Mu ne ñi dëkk Nioro am na ñoo xam ne sax xamuñ seeni maal. Indépendance.
réforme bi parce que feet réforme bi ñoo ko def
Waaw, fête de la famille, fête de la famille. Réforme la woon, fête réforme. Communauté rurale. Waaw.
Waaw,
Mu ne 76 atam lañ gëj préfecture, amatul fa benn soxla.
waaw, xaram laa gën a préfet. Soxla. Soo ma
Mu ne boobu magam moo ko fa daan yónni, moo fi nekkoon xalifa, mu sowoon ci moom, bu daan yónni moom la fa daan yónni.
moo nekkoon fi xalifa, ma sowoon ci moom su daa yónni ma la fa daa yónni. CDD danaa ko ba tey, waaye bi ma toogee léegi taxaw xaw ma Nioro moom soo fa dikkee dara fa xew te doo jaame ñëpp.
Mu ne CDD yëpp def na ko fa ba tey, waaye bi mu toogee léegi nag taxawut fa. Nioro bu fa dikkee daraa fa xew, tey du doo jàmmi ñëpp.
Waaye li ma yéene fii la yéene Nioro, ñoom it yaa yéene
Waaye lim yéene fii la yéene Nioro, ñoom it li yéene foofu moom la leen yéene.
maa door a gis nag kii xam na
Mu ne mu la soo gis ñëw na fi, ñëw na fi.
ñëw na fi ba fi ñëwee ba dikkaatu.
Mu ne ba mu fi ñëwee ba léegi dikkaatu. Mu ne ba mu fi ñëwee léegi dikkaatu.
Soo waxuloon du wax, su waxoon xanaa boo noppi rek.
Mu ne su waxutoon dikkoon du wax loolu. Mu ne bu doon noppi rek.
Mais dañu andi préfet daan dikk salaamaaleykum, toog fii mu toog jàkkaarloo nga am lu ma jaaxal nga laaj ma ma wax la.
Mu ne ñi fi daan dikki, préfet yi fi daan dikki, dikki ne salaamaaleykum, toog ñu jàkkaarle, nga am lu ko jaaxal nga laaj mu waxal la.
Su fekkee lu lay bëgg loo xam ne lu ma yàqal la, ma wax la.
Su fekkee lu laa yàqal la mu waxal la.
Loolu defaguloo ko moo tax ma
Mu ne loolu yow dafa kooko, moo tax mu ne dikkoo fi.
loo ñi xam ne moom ànd
Mu ne Babacar Oustaz ba xam na ko.
dangay dem nag ba ma doon soo déglu noonu lañ ko defee.
Mu ne noonu lañ koy defee.
Comme dama déglu ba ma doon
Mu ne comme dalaa déglu ba nga matal, moom it bàyyi leen ko mu wax ba matal.
ba ma doon moom du ma la wax lu nag, du ma la ko def, du ma ko ñaan.
Mu ne du la wax loolu naqadi, du la ko def, du ko ñaan.
Li ma gënal nga bay ko fii nga wéy sa kaw doo wàcc mukk, doo wàcc mukk.
Li ko gënal nga bala ngaa jógee fii nga wéy ca kaw mu te doo wàcc ci mukk.
Loolu moo tax su ma wax waa dem man xam naa ne da fi dikk bu naqari loolu Yàlla ko dogal.
Loolu lay bëgg moom. Moo tax bàyyi ko rek mu wax. Mu ne moom xam na ne danga fi dikki, bu la neexee bu la naqadee, loolu Yàlla moo ko dogal.
Loolu laa bëgg.
Mu ne loolu moom danga ko nag xam ko rek.
Man daal dama bëgg nga li préfet doon def di dikk may wax ñoom ñuy wax seen soxla
Mu ne dafa bëgg li préfet yi doon def di dikki, muy wax ak ñoom, mu leen di ñuy wax seeni soxla.
bu waxuma laaju leen
Mu ne waxut aajo, laaju ma leen dara.
laaju leen dara, benn fifty laaju leen.
Mu ne laajul leen dara, benn 15 laajul leen ko.
Waaye nag waxuma nangam nangam moo xew nangam nangam, loolu dafa jaadu
Waaye nag nangam ak nangam moo xew, nangam ak nangam, loolu moom jaadu na.
ak loom parce que maanaam ngay toog ak kilifa yi ci département na leen nangam nangam lu ngeen ci xam ñu naan nangam.
Ak poste boo mën a xam war ngay toog ak kilifa ca ci département ba ne leen nangam ak nangam lu ngeen ci xam, ñu ne nangam lañ ci xam.
Moo tax ma ne préfet dina ñëw, xam naa ñëw ñaari yoon sax ñëw ko fi nuyu si, waaye soo moom gisuma ko keroog suma néeg bi fi ñëw mi ñëwaat benn yoon jaaree woon boobu day fekk ma ngi jàng Alxuraan.
Mu ne moo tax mu ne la dañ fi daan ñëw. Mu ne xam na ne ñëw nga fi ñaari yoon, ñëw nga nuyu si ko, waaye mu ne booba gisoo ko, gisoon nga ko bi nga njëkk ñëw néegam. Waaye beneen yoon bi nag bu jaale la woon, booba dañ fekk muy jàng alxuraan.
Bu ma téere bi Yàlla bi nag
Mu ne bi mu tiimee téereb Yàlla bi nag, baaraam bi lay teg par baat ku mu mën a dox.
sama baaraam bi rek ci jàng bu ku mën a doon soo ti amoon jaasi du ma la ko
Mu ne boo amoon jaasi teg ko sax du la faale.
loolu Yàlla laa ragal ci
Mu ne Yàlla moom la gën a ragal ci ñëpp nag, ñëpp Yàlla la gën a ragal ci ñëpp.
ñëpp, Yàlla nga ragal. Moo tax ma wax la ne daa bëgg nga déglu li may wax, dégg ma moo xalal bu ëllëgee su ma amee soxla su ma yónnee xam ne xamal yónnee na la, su ma yónnee wul soo jëkkee ba am fiir yow boo amee fiir du ma la war a bis sangam su du ma la ubbi
Mu ne loolu moo tax mu wax la ne soo bëgg nga déglu li mooy wax, dégg ko, mu waxal la. Bu ëllëgee soo amee soxla, su yónnee xamal ne yónnee na, su yónneewul soo jékkee ba am féex, yow boo amee féex bu la wax du wax ne bis sàngam la, du la hubu, du la hubu.
soo suñu la préfet man na fa ñëw
Buñ ne préfet la heure bu ne mën nga fay ñëw ngeen waxtaan.
ma ne ko loo wax nopp dina ko dégg, xel dana ko dégg.
Mu ne loo wax noppam bi dana ko dégg, xol bi dana ko dégg bu soobee Yàlla.
Soo déggee ma ñaanal ma ñaanal président de la République
Mu ne soo déggee ma ñaanal la, mu ñaanal la. Mu ne président de la République
xam na ma man xam na man ku ma doon moom yaakaar naa ne kenn du ko wax,
xam na moom kum dox. Mu ne keneen la ko, keneen a koy wax, waaye moom xam na ko.
waaye moom xam na ko. Kon moom lu
Mu ne lu ne bokk na ko ak moom.
xam tukulóor bokk nañ lu reer sax bokk nañ ko,
Mu ne ndax xam na ne tukulóor la, bokk nañ lu ne, reer sax bokk nañ ko.
waaye fii nii gisatuma ko moom itam
Mu ne waaye fi mu ne gisatut ko moom it.
moo
Mu ne su dikkee moo xam, su dikkul moo xam.
xam ba ma
Ngeen baal ko àq.
man da ñëw
Mu ne su préfet moom dana fi ñëw toujours, toujours mu ñëw fi.
toujours moom arrondissement
Mu ne moom moo ne si arrondissement bi, toujours mu gis ko.
moom Waaye ñu ngi lay gërëm
Mu ne mu ngi lay gërëm.
lu xew waaye fi nga dëkk, fi nga dëkk wàllu bu loolu moom buñ la ko taggee rafetal la, waaye fekk na yow yaa ko njëkkoon rafetal.
Mu ne lu xew. Mu ne waaye na fi nga dëkk, fii nga dëkk ci wàllu bu ne. Mu ne loolu buñ la ko taggee rafetal la rek, waaye fekk na yaa ko njëkkoon a rafetal.
Soo taxoon ñoo yi benn baat du ko waaye lu xew dañ ci bokk.
Soo toogoon Nioro yi kenn du la wax dara, waaye lu xew danga ca bokk.
Loolu moom ñu ngi gërëm mbooloo mi ñu bay ko ñor, ñu sant Ba, ñu sant Diallo, ñoom ñëpp añ yaa ngi ci kër gi.
Mu ne ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Mbooloo mi yëpp, ñi jógee Nioro, ñi sant Ba, ñi sant Diallo, ñëpp añ yaa ngi ci kër ga.
Waaye buñ dem nag daa am leen ñoo wax
Waaye buñ dem daa am lu ñuy wax.
Njaay la sant, ngeen dimbale ko su ngeen di añ mu añ may ngeen may
Mu ne kii Njaay la sant, ngeen dimbale ko. Su ngeen daa añit mu añ, ngeen may, ngeen bayee ni, ngeen bayee ni bu ngeen lekk añ bi ba ko.
may dama dégg mu ñëw ñaanal
Mu ne nga ñëw mu ñaanal la.
ñu fi ne ñëpp maa ngi gërëm.
Mu ne yéen ñi fi ne yëpp ngeen yëg ne mu ngi leen di gërëm. Mboolem ku fi teew bokk ci délégation bi wala bokkoo ci, yaa ngi ci bii bi rek, mu lay gërëm, ñëpp mu ngi leen di gërëm.
Abakar Sadiq.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la tatagal te di la wàcce sa wàccuwaay. Man ak délégation bi ma àndal te ñu lim ko sànq. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar te di yëkkati nuyoo bu sell di ko teg sa loxo ngir nga jottalil ñu ko kilifa diine yi fi teew yëpp ak njaboot gi yëpp. Di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu sax dàkk. Sëriñ bi, ñu ngi lay jottali nuyoo ak ziyaar bu sell bu son excellence le président de la république Macky Sall. Naka noonu di la jottali nuyoo ak ziyaar bu gouvernement bi yëpp, rawatina ba monsieur le ministre de l'intérieur Félix Antoine Diome, Félix Antoine Abdoulaye Diome. Di la jottali nuyoo ak ziar monsieur le gouverneur de la région de Kaolack Alioune Badara Mbengue. Sëriñ bi, am nañu mbégte lool teew fii ci Daaru Salaam si njëlbeenu yoon, pour la première fois en tant que préfet du département de Nioro, ñëw fekkee bés bu tedd bii te ñu koy wax ziyaara dugub fii ci Daaru Salaam. Muy bés bu sell ñu koy amalee ci dëkk bu sell bii ci sa kilifteef. Ñu ciy profiter pour di la ndokkeel ci bés bi, di la ndokkeel te di la féliciter bu baax ci sa taxawaay ci diine gi, ci sa taxawaay ci askan wi, ci wàllu développement économique ak ci wàllu développement social. Di la wax ne chef de service yi ma yilif yépp yi ne ci département bi ak élus yi fi nekk ñuy collaborer di liggéey ensemble, dinañ nekk ci sa wet di la gunge te di la jàppale ci ndigalu kilifa yi nekk ci gouvernement bi ngir lépp li nga xam ne yaa ngi koy def jëmale ko ci askan wi mu mën a mat sëkk. Di la fàttali rek sëriñ bi ne son excellence le président de la république, sa xarit, am na yéene bu mag pour dëkk bi. Loolu defe naa waxtaane woon nañ ko bi ma fi ñëwee seet si la.
Ñun ñi nga xam ne ay ndawam la ñu toog fi tamit, ci loolu la ñuy wéy. Noo ko bëggee rek ak na mu gën a baaxee, incha Allah dinañ nekk à tes côtés pour gunge la ci loolu. Di la ñaan encore une fois, comme ni nga koy defee te mu baax lool, nga continuer di ñaanal suñu réew mi di Sénégal, di réewu jàmm. Yàlla na fi jàmm sax ak li ko wër yëpp. Fan yi ñu toll, jamono xaw naa jaxasoo, waaye am nañu yaakaar, am nañu yaakaar ci suñu ñaanu kilifa diine ngir li nga xam ne moom la ñuy ragal, incha Allah mu bañ a am. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan dëkk bu sell bii di Daaru Salaam ak commune Nioro ak département bi yëpp, nga yokk ñaan yi bu baax a baax ba yoon bi nga xam ne moom la ñu tegu ñun ñëpp, muy yoonu développement ngir njëriñu askan wi, suñu borom gën ko dooleel. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wasalaam.
Ngi fàttaliku mboolem taalibe bi yëpp daal ñu bàyyi xel seen bi, di ci abonné, di amee vidéo yi, di partage itam, ndax télé bu am solo la, bu am solo la ci kër gi. Tubaarkàlla, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax.